Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel saa su ne seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid fii si seen télévision Lamp Fall. Nu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér. Waaye beral ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko li mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu koy njottam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi di siyaaraat bu baax a baax, dellu si tey, xam ngeen ni borom jotaay bi ñoo ñëw seenug jotaay di nag ci ndigalu Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall di kuréelug sàmm war may Touba ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu teg ko si loxol maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Khady Fall. Yàlla na seen jotaay yi bokk yàgg lool. Tax nag ba Serigne Dame Fall Soda, Serigne Dame Soda Fall mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté, kon teew ci jotaay bi si ndigalal Serigne bi, waaye te ànd ak kon rakkam di Serigne Abdoul Wadoud Fall, Serigne Assane Fall moom Serigne Abdoul Wadoud Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ziar bu baax a baax, moom it di borom xam-xam. Xam ngeen ni du guleet ñu dalal ko ci plateau Jazbul Murid, waaye tey nag ñu ñëw ci ndigalu sëriñ bi, lépp rek waxtaanee sàmm war may Touba. Xam ngeen ni boobu ba léegi yéen a ngi koy dégg niñ ko yàgg àndeek sunu jëwriñ kon jotaay bi sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax, jox ko mu nuyoo, dalal sunu kilifa yi, bu ko defee incha allah ñu mën a sóobu si waxtaan bi. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan lépp lu mu naan la sëñ Tuubaa mu yeggale ko mu sëñ Tuubaa yére naal, waaye di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Khady Fall, suñu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi loolu te wér. Di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp. Sëñ Alioune Badara, di ziar bu baax a baax nag kilifa yi teew ci jotaay bi, sëriñ Dame Soda nga xam ne moom mooy borom jotaay bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, waaye di ziar sëriñ Assane moom sëñ Abdou Wadoud moom Cheikh Modou Moustapha Fall, moom nga xam ne daanaka xanaa ci biir koor gi lañ fi géej. Day mel ne kon tey teewaay bi niñ ko waxee rek ci ndigalal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Amdi Khady Fall ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sëriñ bi jox na ko te mooy sàmm war mooy Touba. Ñu teewoon na ngir fas yéene waxtaanee bis bu màgg bu tedd bu ñuy waajal incha allah, muy journée jaayante. Sëriñ bi yebaloon leen nag ngir ñu ñëw nag gën a leeral nit ñi itam fa liggéey bi toll ci sàmm war mooy Touba, ni nga xam ne noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan defee, nga xam ne moom lépp lu sëñ bi nekk rek na ko jekk da ko daan worma, rawatina dëkk bu sell bi di Touba, nga xam ne worma ko tax na ba bëgg foo na sax samp pàkk. Bi mu sancee Touba gébb la sanc tudd ko wane gi Touba. Kon ku koy roy ci wormay Touba moom nga ciy roy, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag njaboot gi di ko sàmm bu baax a baax. Tey jii nag ñu amoon ndigal ngir teew, nu fas yéene rek incha allah déglu leen te àddina bépp itam di ko waajal, ndax xam nga wormay Touba dafa bokk ci li nga xam ne nit ñi dañ leen a ñor lool. Ne daanaka bi ñu gisee publication bi rek sa yàkkamti nañ ko lool. Waaw, te Touba moom ku ne xam na ne ni ko sëriñ bi waxee saa su nekk rek mooy li fi sëñ bëgg rek kay am.
Incha allah.
Kon dañuy dalal gan yi rek, su ko defee bàyyi leen ñu daal di mën a dugg ci waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ Mamour. Kon ñu dalal rek sëriñ Assane Fall. Niñ ko waxee moom sëñ Abdou Wadoud Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall, nga xamante ni moom jotaay bi it jotaayam la. Sëñ Assane, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Naqulu baxdal ibtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa alxawqala. Ginnaaw bi ñu nuyoo rek mbooleem ñi nga xam ne ni ngi ñuy seetaan wala ñuy dégg suñu kàddu fu ñu ne ci biir réew mi wala ci biti réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Waaye di jiital nag ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu Cheikh Mouhamadinil Mountakha mi nga xam ne mooy kuutaayul Sëñ Touba te mate ko sëkk, di ko ñaanal liggéey bi mu taawul Sëñ Touba, Yàlla na ko yenni fa ko soob te lépp dëppoo ngërëm te ñu ànd ko ak moom. Loolu it ci la ñuy tàbbal sunu jàmbaar ji, taalibe bu mag bi, Sëriñ Amdi Xadi. Liggéey bi mu taawul maam Cheikh Ibrahima Fall te ànd ko njaboot Cheikh Ibrahima Fall gépp, suñ borom may leen nu yeggale ko fa dal seen xel wala boog fa kawe seen jort te ñu ànd ko ak ñoom. Mboolem ñi nga xam ne nag ñi ngi ñuy bàyyi xel ci jataay bi, ñoo ngi fas yéene ànd ak ñoom di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fall Yaram di fàttali ni it xam ngeen ni jotaay bi waroon na fay teew Serigne Bada Fall moom Serigne Dame Abdourahmane Fall moom maam Saliou, moom kon maam Saliou Fall, Serigne Dame Saliou. Waaw, moom waroon na fee teew wax dëgg Yàlla, waaye nag moom xam naa ni kilifaam yu baax yi wala mbokkam yu baax yi bu ñu fi teewee daa mel ni rek teew na fi. Sëñ Dame, di amaat mbégte loolu dalal la si sa jotaay yow di jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall gii nga xamante ni lépp yéen a.
Jërëjëf sëriñ Aliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant bu baax sëriñ Aliou, di nuyu ñëpp rek ci turu sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom yéene ji mu am si liggéey Sëñ Tuubaa bii mu taawul ko maamam, njabootam gépp, Yàlla sunu borom kàttanal ko ba mu yóbbu ko foo xamante ni fii kenn mësu ko faa xalaat, te ànd ko nun taalibe yépp rek. Di jottali it ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom ak siyaar bu mag bu sell jëm si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla téyel nu fanam bi ak wéram gi ba liggéey Sëñ Tuubaa bii mu yor, li mu si bëgg rek mu def ko ba def si lu kawe njortam. Nuyoo bi ak siyaar yeet mu ngi jëm si njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Fu nu mën a nekk rek, Sëriñ Amdi Khady mi ngi leen di jottali ab nuyoo, mi ngi leen di jottali ab siyaar, mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm ak i ñaan, waaye di jottali ab nuyoom ak i cantam ak i ñaanam mu jëm si njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Fall, di dalee si kër waajuram bu baax wa Cheikh Modou Moussa Fall ba si kër maam Ngunda Fall, góor ak jigéen. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di gërëm. Cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Cant gi ñi li si dollikut mooy taalibe yi. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant taalibe yépp fu nu mën a ne te seen yaakaar wékku si maam Cheikh Ibrahima Fall. Mi ngi leen di sant si li nu weesu lépp ak fi nu toll, di seere ni liy bëgguk sëriñ bi saa su ne ñi ngi si. Kon mi ngi leen di ñaanal Yàlla kattanal leen, Yàlla wéral leen, Yàlla yokk seenu man ak seeni xéewal bay lay seenu bëgg lépp nu man ko. Ñooñu nag ñi si jiitu xaj na muy ñi nga xam ne sunu borom def na Cheikh Ibra Fall cëraloon seeni maam wala seeni wajur, wala njabootuk Cheikh Ibra Fall gi gërëm seeni maam wala seeni wajur. Sëriñ baa ngi leen di jiital si cant googu ak ñaan googu. Di nuyu bokki taalibe yi fu nu mën a ne, biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di nuyu mboolem soppe yi maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne moom jëmm la joo xam ne suñu borom a ko taw fee xel, ñëpp sopp ko, ñëpp bëgg ko ngir pastéefam. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di fas yéene teew fii nag si ndigalam, ndigal li jaar si jëwriñ ñi nga xam ne da leen a tànn teg leen si sunu kanam ngir war a waxtaane ndigal loo xam ne ni ma ko tàmm waxe wuutewul ak togg ndogu yi, wuutewul ak ndigalul Kanzul Kitaab, wuutewul ak ndigalul tool yi. Ndigal la loo xam ne dafa bàyyikoo si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha ak si fi moom. Fas yéene ko waxtaane, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal nu si tawféex ba ni mu ko bëggee te digale nu ko noonu, nu mane ko noonu, defe ko ni mu ko bëggee.
Jërëjëf Fall Yaram, jërëjëf si nuyoo matale bi. Sëñ Mamour, ñu fàttali mbokk yi ni incha allah suñu doxalee ba si kanam, sëriñ Maam Cheikh Fall Khady Faye moom Cheikh Chérif Assane Fall bokk si jëwriñu liggéey bi, incha allah dana tàbbi ci jotaay bi, danañ ko ànd ak moom it wax dëgg yàlla mu mën a indi contribution am ànd ak kon mbokkam yu baax yi niñ ko waxee. Sëñ Mamour, nga xamante ni fan yii rek ñëpp gis nañ woote bu yaatu bi nga xamante ni kuréelu sàmm wormay Touba woote nañ ko, muy waajal bisu jaayante ngir wormay, ngir kuréelu wormay Touba, ci ndigalu Sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ni sax moo njëkk a yëkkati jaayante ni ne ko si ñëpp roy, rekam yu baax yi ak doomam yi tàmbali, ku si mel ni Serigne Cheikh Ngounda Fall, ku si mel ni sëñ Fallum sëñ Modou Aminta, tàmbali jaayante bi ak sëñ Dame Soda moom si digg si jotaay ba. Mu mel ni kon bis boobee moom la ñuy waaj di samedi bii ñu dëgmal, dajanteeg 28 si weeru juin, di le 28 juin, war a dëppook benn fan wala ñaari fan ci weeru muharram, si ndorteelu at mu yees mi. Waaye laataa ñuy dikk si bis boobee, fàttaliwaat lu jëm si war may Touba, doon lu yàgg, waaye Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekk jaar fa waajuram yu baax yi jaaroon, jaar fi magam yu baax yi jaaroon, gën a feddaliwaat ndigaluk sàmm war may Touba. Waaye nag nii maam Cheikh Ibrahima Fall képp moo ko si doy, yëkkati ko teg ko si loxol waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Historique bi buñ si mënoon a ñëw si wàllu sàmm war may Touba ba tey ji lépp tegu si loxol ma kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yaa kañ, jërëjëf Serigne Aliou. Waaw, ngir ñëw si fàttali gi day dafay mel ne mooy li nga xam ne moom la Serigne Amdi Khady def rek, mooy delloo si feddali ndigal loo xam ne naka jekk ndigal li dafa bàyyi ko woon ci ñi fi nekkal Serigne Touba, ñëw ci kër njabootuk maam Cheikh Fall wala mu ñëw ci kër taalibe yi. Ndax bu nu fàttalikoo, yàlla dogal na bi Serigne Amdi Khady di toog soog a toog jataay bi maam Cheikh Fall, bokk na ci ndigal yi ko Serigne Mountakha njëkk a jox ba mu ko tuddalee ndogu yi, tuddal ko Kanzul Kitaab, sàmm war may Touba la ci teg. Nga xam ne mu mel ne boobaak léegi jotaataguñ leneen ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha. Nu taxawu ndogu yi ba sëriñ bi am ci li ko gënal, nekk Kanzul Kitaab te jugunu fa, ku fa dem gis ni liggéey baa ngay dox. Kon ñu war a tàbbi nag ci ndigal lii nga xam ne mosuñu see jóg, waaye nag ndigal li dafa yeesaat, ndax sëriñ Mountakha da ko yeesalaat, da ko feddaliwaat. Mu mel ne sëriñ Amdi Khady day wax ne ndigal lii wuutewul ak ndigal yeneen lu mu mën a doon rek lu fi jaar, ndax ndigal moom day bàyyikoo ci ki ko war a joxe rek, ñëw ci ki mu ko war a jox, bàyyikoo ci sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, ñëw ci sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall tey. Muy loo xam ne sëriñ Mountakha moom it dafa feddali ndigal loo xam ne moom la fi ay kilifaam bàyyi woon. Bu ñu fàttalikoo sëriñ Abdou Lahad Mbacké, yàlla na ko suñ borom fayal, yeesal ngërëm si moom, moo jëkkoon a def yitteem si sàmm worma ji si dëkk bii, sàmm wormay Touba ak sàmm wormay njabootuk sëñ Touba gi. Sa njalbeen ga ñun ñëpp fi la ñu fekkoon, jëloon na ay nit tegoon leen si buntu dëkk bi ngir ñu saytu li nga xam ne mooy tàbbi si biir dëkk bi te bokkul ak la fi war a tàbbi. Gannaaw bi la dox ay jéego ba indi fi gendarmerie. Gendarmerie bi li taxoon mu ñëw fi du woon mission boo xamante ni bii mooy yi ñu jot a xam, waaye mission spéciale moo ko fi indi woon, ngir xam ne dëkk bii dafay dëkk boo xam ne dëkk bu spécial la ni ñu koy waxee, ndax ki ko sanc dundam gépp da koo jaayante ngir Touba. Ndax kero wax nañ ni kero ba nga xamante ni teg na tànkum ndeyjooram ba sa buntu këram génn, mu wér ko ni fii du fi dellu si, te diirub diir bii mu nar a dem xamut fu mu yem. Te it wax nañ ko ne ko jaayante gii nga jaayanteeg sa borom, jaayante ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, luy nattu rek des na la ko teg.
Bis bu set daañu la teg natt bu la fàtteloo ba nga xam ne moom lañ la tegoon démb. Te waxtu woo saalitee mbaa nga rëccu mbaa nga deltu ginnaaw, xamal ni la nga digge woon yaa ko dog. Lam waxoon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne ko roogi moom sàkkuma ko bay xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye li ma mën a xam mooy lu nu ma mën a yan bu ko sama roogi attanee sama jom dékku na ko. Loola mooy sababu génn bi. Kon moom fi mu jëm xamoon na ko, waaye nag jomam rekk ko yóbbu, ndax wonoon nañ ko li nga xam ne moom lay war a jàkkaar lool, moom la war a dajeel, muy ay natt yoo xam ne xamut fu mu yem, te natt bu ñëw gën a metti ba nga xam ne weesu na, te sañu te deltu ginnaaw, sañu te réccu. Mu dox jëm sa loolee, génn won ginnaaw ay ak njabootam, won ginnaaw dëkk bii nga xam ne da ko doon soog a sanc te amul lu dul moom, won ginnaaw ay taalibeem, jëm si liggéey boo xam ne bii moo ko mën a gaaral, moo ko mën a ñagal lii nga xam ne moom la ko sunu borom dikk, moo ko war a wommatal ba mu tege si loxoom, te dara dootu si naax saay. Ñu boole kook ay noon yoo xam ne yu ami pexe lañ, yu soxor, ñu yóbbu ko. Diirub liñ ko yóbbu ba mu ni mu dellusee, ba mu ñëwee, ban ñëwee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwaatee di ko fay, di ko indil pay gi, ba mu ko nataalee xibaar ko dane ko lool day sant naa si, bëgg naa si, waaye sama bëgg weesu na lool. Ba mu ne ko ana luy sag bëgg, dane ko li ma bëgg mooy képp ku ma yaakaar bu mu am feneen gétt fa dul àjjana. Tuubaa gii bi mu ko sancee wax na ni juróom-ñaari at rek la fi ne, dellusiwaatu fi ba ni muy jee boromam, waaye diirub li muy ne si àll bi mi ngi way Tuubaa ak di ko tagg. Ku mu jur fi la la dëkkaloo, bi mu bokk dëkkaaleeg boromam fi la wax nu andi ko fi. Cheikh Modou Moussa Mbacké jëlee ko Njaareem indi ko Touba. Buñ doon wër tey Serigne Touba, jumaa ja rek la ñuy dëgmal, la ñuy jubal. Buñ doon wër ak njabootam, sa jumaa ja rek la ñuy dëgmal. Mu tudd Touba di tudd garab gi nga xam ne wax nañ ne moo muur àjjana, moo koy seral. Mu wax si lim si wax lépp si Matlabul Fawzayni, Serigne Assane mën na see dellu si. Nga xam ne wax na ni newut yàlla, yàlla na ko yàlla aar, newut yàlla dina ko aar, dana yàlla aar na ko, arasahallaahu, yàlla aar na Touba. Fu nit jaaxlee daw wut si Touba, fu nit woppe daw wut si Touba, fu nit faatoo ñu teg si ay oto mbaa ay saret mbaa ay jumtuwaay indi Touba. Mu ne suuf si, pepp suuf yi, pepp bu ne day ram. Rus naa sama borom ñu indi fii dugal fi nit nu koy muy dajeeg malaaka yu koy laaj ci bàmmeel. Wax na ni sakartuhu ala firaaxeel xisaab wa jahli kulliyati xayrati saab. Yàlla teqale na ma ak xayma ay jëf. Maa ngi koy santit ci def gi mu def sama mépp mbir muy ngën ji xayma. Li am solo mooy bokk ci mbirum Sëñ Tuubaa. Nan la ñuy bokk ci mbirum Sëñ Tuubaa? Mooy doon ab taalibe. Ndax mënuñu laa identifier si lenn lu dul ni loolee da ngaa dox jëm sa lay tax ñu mën la saa identifier. Loo xam ni boo ko jàppagu tuddagoo ab murit, boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit. Bu ñu la dee wax murit loolu rek a tax.
Dëgg la de.
Loo bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa da nga koy màndargaal. Nan nga koy màndargaal? Mooy jox ko sa bopp. Cheikh Fall jàngal ñu ne Sëriñ Tuubaa du ku nuy roy, Sëriñ Tuubaa du ku nuy topp, Sëriñ Tuubaa ku nuy yaakaar la, ku nuy liggéeyal la. Ñaari principe yooyu la ñu fi bàyyi. Sëriñ Tuubaa boo ko royee doo weesu Mbàkke bari gee.
Dëgg la de.
Sëriñ Tuubaa du ku nuy roy, Sëriñ Tuubaa du ku nuy topp si nii aw doxinam. Koo xam ni ak kero bañ ko jëlee Ndar mu wàcc Ndakaaru fii waxtu timis indaale koor, moom wàccee yaakaar ne dañ koy yolomal bàyyi ko mu dugg dog kooram julli timis, ñu bëmax ko ci néeg bu xat bu tilim bu lëndëm, ba mu tegee tànk bi ak rab boo jëm basar, gisul lu mu doge, mënta sëgg sax ngir rukkoo wala muy sujjóot. Nga xam ni kookee waaye mu téye ngëmam, keroog la ngëmam ak pas-pasam gën a dëgër. Mu xam ne lii moo ko diggee woon ak boromam, moo ko diggee woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nattu boobee mu nekk sa ba dellu si, indil nu pay gu toll nii munu indil, indil nu yaakaar gu toll nii munu indil. Ñun ñëpp nuy dox di dox si moom, si yaakaaram, te am yaqin koo si murit boo fëggoon tey mu am yaqin mën a waat ni gannaaw bakkanam yaakaaru loolu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa dina ko ram. Kon dëkk bi dañu wax ne loo miin loo jege di nga ko miin, te loo miin di nga ko sobantal, te loo sobantal rek dootoo sa mën a jariñu. Waaye Sëñ Tuubaa li am njariñ diggante àddina ak àllaaxira lépp a ngi si loxoom, te lépp mi ngi ko dëxañ si biir Tuubaa. Ku fa dëkkul it fa nga bëgg a dëkk. Sëñ Abdou Lahad moo woote woon Ne xelu ñëw mbaa xelu ñëw. Nit ñi tëj yenu seeni néeg. Fu ne nu yenoo fa seeni néeg ak seeni càkkar ñëw samp Touba. Ñi amutoo ni néeg ak càkkar sax ñëw ak seen mbubb bi ñëwee fekk fu yaatu rek ñu toog, ñu sampal leen fa ñu nekk fay yaxantu ba nuy am loon fa def. Yàggu dara 1980 nangam képp. Touba boo ko mënoon ngaa xëy, mënoon ngaa dem si ñaari waxtu nga dox wër ko daanaka. Tey jii boo fa yenn woon suba ba ngoon du daj. Donc te ñëpp yërmande ji rek lañ fa dabu si. Kon yërmande jooju fa nekk, njabootu Serigne Touba gi ñëpp ñi nga xam ne jiitu na ñëpp ñu del leen fa. Ñi nga xam ne njabootu Sëñ Touba lañ ak li Sëñ Touba def si ñoom. Boo tàmbalee Cheikh Modou Moussa Mbacké ab taawam moo indi woon Sëñ Touba Touba. Te Sëñ Touba dañu ko woon bu ngeen fexee ba indi ma Touba lépp lu ngeen soxlaati dana jàppandi. Jumaa jiit su ngeen seetaanee ba taxawul leen ko, Yàlla dina wàcce yeneen mbindeef ju taxaw ko ndax du lu mën a ñàkk. Mu taxaw ba la ko ba wajuram mu baax ba dib sëriñam digaloon mu def ko. Cheikh Modou Fadel boo doxee tuuti gis ko fañ ko denc. Moo taxawal sooroor bii àggale jumaa ji, samp fi sooroor bu gudd bii tuddee ko Lamp Fall muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ñëw ñu tuddee ko le bâtisseur. Mu ñëw lim njëkk a def mooy woote na nit ñi ñëw. Njariñ a ngi nii, bugguma ko buggundun ko jariñoo nun ñëpp xaj nañ si. Te ba muy woote dafa woote ñëpp, ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñaan irham jamiihal waraa rek la wax, seppiwul kenn teg nee. Muridullahi gi mu wooteet mooy ku namm àgg suñu borom rek, ku bëgg rek yaa ngi si biir. Ñun ñee indi ay différence waaye Sëñ Tuubaa moom loolu la woote. Mu tax a yokk jumaa ji, def lim fi def lépp nga xam ne mu ne su ko lim si ab jataay. Sëriñ Abdou Khadir Mbacké kenn ku ne xam na cër ba mu am si boromam. Ilimaanu ilimaan yi lañ ko tudde, jiite daa jiite jumaa ji. Sëriñ Saliou kenn ku ne gis na taxawaayam. Waaye boo xoolee Sëriñ Abdou Lahad fa la war ma jooju fa la tàmbalee woon. Mu digle woon nu waggar Touba, waaye nu waggar njabootuk Sëñ Touba gi ndax amuñ loolu ñoom. Àggoon si ba ne sama bakkan laa si teg, mu jaraloon ko lu ne. Ba mu koy def daa woo ñi mu bokkal Sëñ Touba te nekkoon fi, Sëriñ Abdou Khadir, Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Saliou, Sëriñ Murtada, ñoom ñëpp mu woo leen ñu toog ab jataay, ñoom ñi nga xam ne ñoo njabootuk Sëñ Touba des fi. Mu wax leen li mu bëgg, ne leen nag damaa bëgg ñun ñëpp nu mandargaal ko, kenn ku ne te bataaxal ba nga def la ñuy wax signé, wax ne ànd naa si lii. Ñu teg si seen bakkan di ko xeex ba Yàlla dogal ñoom ñooñee ñu dëkkaale ji ak seen wajur bu baax wa. Ki jëkk a wóotu, ki leen jëkk a wóotu du Cheikh Modou Lamine Bara. Gis ngeen bi mu ñëwee taxawaay yim si am, da koo daal di feddali. Serigne Sidi Muxtaar ñëw def noonu. Serigne Mountakha mii nag bi mu ñëwee te nga xam ni moom dafa am lu bari lu daxañu si moom, ndax moom dafa jeexital, day jeexital, dafa jeex si Cheikh Ibrahima Fall, jeex goo xamante ni gii gis nañ ni am na ñoo xam ne sax sëriñ bi dénkoon na leen liggéey boobu yi, ñu nekk si matal ku sëkk, def si lu seen kenn kattan, def si posté bu mat sëkk. Waaye lu baax a yombut, waxtu wu ne boo ko tàmbalee rek am leneen lu si dugg. Bi Sëriñ Muntaxa ñëwee, gannaaw ba mu njëkkee liggéeyloo njabootuk Cheikh Rafal gi si jotaayub Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin incha Allah.
Gaar ba la njëkk a tojlu.
Waaw.
Mu doonoon bërëb, mu doonoon bërëb boo xam ne bii li tubaab yi wax c'était pas évident.
Ca jamono jooju gaar bu doyoon na waar.
Am na ñu mën xam naa si dara.
Doyoon na waar lool sax.
Mu doonoon défi la woon, défi la woon, ndax bërëb la woon boo xamante ni bii bërëb bu historique la, bërëb bu symbolique la si Touba. Keroog biir saxaar gi jëkkee yuuxu biir Touba, foofee la Cheikh Modou Moustapha àndeeg Sëriñ Fallu ñu doxe fa wut si Darou Khoudoss. Ñu ànd ak waa kër Sëñ Madiba Selle yi ak njabootu Maam Cheikh, ñu rëkk seen junjung yooyu wut si Touba. Ñu dem ba bërëb ba demee noo xam ne nii kiimaan la. Sëñ bi xam ne lenn rek moo fi mooy pexe, mooy fii li taxoon mu jóg ak lii nu fi gis bokk, mu ne nan ko yeesal, nañ ko dindi. Sëriñ Amdi Fall ne ko li nga bëgg day am.
Waaw.
Daal di woo jaboot Seera Fall gépp nu ànd taxaw ko ba mel ni sëriñ bi bëgg.
Waaw, te xaddamul.
Te xaddamul. Ñu jógee sax mu ni dama bëgg nu yeesalal ma corniche bi, ndax corniche bi taarix bi xamoon nañ ko ngir yaatal dëkk bi la woon. Mu doon mu demoon ba Nit ñi jëfandikoo ko ci anam yoo xam ne bokkul ak li sëriñ bi jublu woon. Nu song liggéey boobu def ko ba Sëriñ Muntaxa moo fa jaaral boppam ba nu àggalee guddi la fa jaar ci ab otoom banalisé, xoolal ko boppam am mbégte lool ba am kilifa gu mu woo di ko ko seereel ne ko xoolal li Cheikh Rafal defal fii Sëriñ Tuubaa. Nu jóge sa mu ne nan ko xàllal marché Ocass ndax lakk yi metti na te waxtu fa lakk amee wala jafe-jafe ñiy wàllu bu nu ñëwee duñ am fu nu jaar.
Dëgg la.
Ñu dugg liggéey boobee nu tàmbali ko ba am si ndam. Mu daal ne nag kon damaa bëgg nag fii mu ne ngeen dox si dëkk baa ngi noonu, ngeen dox si sàmm war sàmmal Sëñ Tuubaa war ma si dëkk bi, muy melokaan yi nga xam ne bokkul ak melokaan yi Yàlla gërëm, bokkul ak li taxoon Sëriñ Tuubaa sanc dëkk bii, bokkul ak lim fi digle.
Dëkk baa
Te it mu xam ne képp ku fi nekk di def lu wuuteeg li Sëriñ Tuubaa digle, lay lor du dal sëriñ bi, si sa kaw képp lay dal, la lay yàqal si sa kaw képp la jëm, te mu yéene ñëpp jàmm, buggut kenn loro. Mu ne nañ fàttali doomu aadama yi, gannaaw doomu aadama dafa matadi, te matadi gi moo nuy jañ léeg-léeg suñuy def loo xam ne wuute naag leenu sëriñ bi digal wala leenu suñu borom digal, nanuy fàttali nag njaboot gi ngir ñuy dellu siwaat. Ndax sëñ Abdoulaye ma sama dégg mu wax ni Sëriñ Tuubaa daana leen digal ne leen saa bu ngeen demee ba melaw àddina bëgg leen a jañ si boppam, yéen delloo leen seen bopp si Yàlla si saa si te bu leen ko wàcc. Loolee la Seex Moodu Muntaxa bëggoon mu delloo si loola, mu sant ko Sëriñ Amdi Fall, mu dox si jéego yim si dox ba Yàlla dogal Sëriñ Amdi Fall moom it wuy ji waajuram bu baax wa ak maam yu baax ya. Ndigal li nag wàcc si sunu jàmbar ji, ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu téyel nu fanam wi ak wéram.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi feddali ndigal li si moom, moom it mu feddali ndigal li si ñi mu yëlif di njabootu maam Cheikh Fall. Taxawaay boobu nag foofu lañ si toll fi mu ne. Keroog ba ndigal li rotee si kër maam Cheikh Fall ba nëga ni mboolem buntu kër yi li dale si kër Cheikh Moon Moussa Fall ak ba si kër maam Ngunda Fall, njabootu cheikh yi ak talib yi ñëpp bis bu set ñu ngi def ay daje ak i waxtaan ak i diisoo ak i pexe ngir bëgg nunu jekkoo seet nunu jekkoo ndigal lool yi ba mel ni ndigal yee nga xam ne moo fi jaaroon jàll te sëriñ bi am si ndam, Cheikh Modou Mountakha am si la ko gënal. Loolu yi nag moo waral jotaay bii. Incha allah buñ si tàbbee nu gën koo leeral.
Jërëjëf, jërëjëf Fall Yaram, moom daal leer na lool te waxtu wi tegu na. Macha allah, ci dëkk bu sell boobu di Touba nga xamante ni mu ko waxee rek, Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaw, mu jaral ko lu ne lu mu jaralee woon ñi nga xamante ni ñooy waajuram. Waaye nag dëkk bu sell bu di Touba, Sëñ Assane, di dëkk boo xamante ni sunu borom moo ko màggal, moo ko xormaal, bokk si pakkam yi nga xamante ni daf leen wormaal. Te pakk yi am si pakk yoo xamante ni si taarix sunu borom am na fu mu ko teg lool te borom leeral ko bu baax a baax. Kon loolu jar na di fàttali fa mu la mu jaral Sëñ Touba ak sunu borom fa mu teg pakk boobu ba tax Cheikh Mouhamadul Mountakha ni mu ko bëggee bëgg ñëpp jariñu. Moo tax saa su ne muy fàttali, waaye te jël jàmbaaram ji nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ni leen mbir maa ngoog na ñëpp jariñu rek. Bu ko defee Touba ak barke gi ci ne ak xorma yi nga xam ne moom la ko sunu borom wormale.
Ak sa jërëjëf, ñu ngi siyaaraat baax di sedd xol lool ci suñu daam. Xam nga kii moom boo déggee moo xam ne amul kumpa ci li ñu doon wax. Waaye li ma ci gën a neex mooy li lawtan gi li muy gudd gudd mooy fi ñu ko dabee fekkoon na ñuy jiitu woon nii rek lañ doon bàyyee ci tool bi. Li ma bëggoon tam murid yi bañ koo umpale mooy Touba, su ma waxee projet dafa bañ mu nuroog yi nii tubaab yi tëralee, waaye damay wax ne mébét ak yéene la. Sëñ Touba dafa am lu mu yéene mébét ko, loolu nag da caa dalal xelum ña ko Yàlla booleel, mooy wax leen ne leen maanaam du caagin damay wax rek di bàyyi, waaye li may wax am na ay firnde yu wóor sama digg sama boroom ci lu ma ko ñaan la te may ma ko. Loolee nag daa bari woon lool ay mbir. Fi li ci war a dalal suñu xel mooy war may Tuubaa ji xëy na dafa nekk actualité, waaye am na yu ko fi jiitu yoo xam ne ci biir mébét boobu moo waxoon ak yéene jooju Sëñ Tuubaa toogoon bind nga xam ne moo bindal boppam na mu ko bëggee.
La sottal loola nag moom la ñuy xaar ci lii. Wërsëg nag mu ngi ci waxtu wa loola di sotti fekk la ca. Waaye lu mu ca wax rek jàppal ne lu war a am la. Jumaa ji gën a jommale yii yëpp ñuy wax, ndax boobu ku ne xam ne ci guerre lañ jógee. Réew mi amul dara, sëñ bi wan leen ginnaaw. Ñu ne ci lëndëm goo xam ne kenn xamagul nu muy tëddee. Waaye wax na leen laata mu fi jógee ne leen jumaa ji bu ngeen góorgóorlu wut, ñeneen a fi ñëw tabax ko. Loolu mooy tabbiwaat ci biir war muy Tuubaa ji ak yeneen yi mu àndal yëpp. Loola nag man li ma jàpp sax mooy jëmmi téere boobu, te gis nga ne laatay war ma ji, xam nga moo tax yëg-yëg Sëñ Muntaxa dafa mel ne li doon ball ci moom bi muy doog di feeñ, murid yëpp la ko sant. Sëñ daam mi xam na ci dara, am na vidéo bu mu génne boo xam ne da ne Matlabul Fawzeyni gii la bëgg ñëpp di xëy di ko jàng.
Waaw.
Di ko jàng, ndax bu njëkkoon moom lañ daan woowee làkku Tuuba. Matlabul Fawzeyni googu tey dafa mel ne boo soxla woon a identifier Touba, bëgg a xam mooy lan, carte d'identité bi mooy Matlabul Fawzeyni. Li ci sëñ bi bëgg lépp leeral na ko ci, waxe ko noo xam ne maanaam lu ci sotti ngay xam ne lii ko taxoon a jóg. Ndax xam nga du lu gàtt, yoonu gudd gudd la, ay làcc làcc bay nañ ko ci, luñ ci bay ba mu rafet leneen doog a génnaat. Loola nag moo taxoon sëñ bi waxoon ne waccal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin. Xam nga defal sama dëkk bi mu doon dëkkub xam-xam, waaye itam mu doon foo xam ne dañ fay jëfe sunna. Xam nga am na ay bayit yu jiitu yoo xam ne sëñ bi da caa wax ne moom mu jaddit la, daa ñëw di yeesalaat la yonent saa sallam indiloon jullit ñi. Te loola liñ ci gën a xam mooy sunna. Kon pàkk bi dafa mel ne bi ko sëñ bi di waajal def ko mu doon barab boo xam ne dañ fay jëfandikoo sunna, moo ko taxoon a jóg. Loolu mooy idée bi. Kon dafa mel ne ku fa def leneen lu wuuteeg la sunna bëgg, juwoo nga ak sëñ bi ca nam tërale woon. Waaye ñu xam ne nag kàddoom googu noonu nga xam ne mooy barab bi barabu sunna la, muy tey muy suba, Yàlla dana ko sottal ci nangul ko moom ni mu ko nangule yee ko jiitu woon ci ma waxoon léegi ne lu ci ne da caa wax duut ca baaraam. Ñu dox ba yooyee ñu gis ci yu sotti yoo xam ne wóor nañu ne lii na ko sëñ bi waxee woon noonu la demee. Mën na jaar nag ci ay étapes yu bari, waaye sotti rek ci lay mujj. Kon ni ko noonu tam wax ne wacalu dax ban maskana ta'allumi wa mawdaa fikrati. Fi mu ne gis nga tey jii lii xew ci réew mi, ci biti réew, nga xam ne nit ñaa ngi amuk jaaxle ca lay ñëw. Sëñ bi dafa wax ne Touba dafa bëggoon mu nekk barab boo xam ne maanaam dañ fay xamloo xam-xam yu am solo yi nga xam ne mën naa gaw réew ba téyeku, waaye itam mu doon foo xam ne dañ fay nose, nga xam ne maanaam solution fa lay fa la fara wal di balle di génn. Te loolu Cheikh Ibra Fall mandargaal na ko ci kanam sëñ Touba. Fii du caage nag ne moom dañoo ñëw fekk lépp ne nem ñu doog a jóg. Dañoo fekk réew mi ne ci ay guerre ak ay conflit yu kenn xamut. Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee wax sëñ Touba ne ko yaa may moom, loolu solution la, parce que loolu moo jeexal li fi xewoon lépp.
Waaw, lépp dëgg la de.
Fi ne fee bomb yee tàkk, bu ñu fa demoon ñay bañ buñ nangoo, te ñooñu Yàlla leen bewloo rek.
Bu boobaa coow di jóg.
Yàllaa leen bewloo, waaye xam nañ ne lii suñ borom samp ala kulli xaalin mooy taxaw. Ñu ngi leen di ñaanal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Man daal Israël daal dégguñu Cheikh.
Dégguñu Cheikh Ibra.
Xalaas.
Buñ ko déggoon dañuy wuy si woote bi Yàlla bii, noppal seen bopp, noppal ñan fa nekkal. Waaye nag fi mu ne Yàlla bind nit ñi ci coono. Da nga gis koo xam ne ci la muy xëy lépp coono la, waaye du ko sañ a bañ. Am ñoo xam ne nag seeni coono dafa am lu ca suñ borom di doole, ndax épreuve la. Damaa gëm Yàlla bëgg ko te defu nii sëñ Tuubaa def, nattuwuñ la ba xam ndax la ngay wax dëgg la. Loolu suñ boroom biral la ko benn jaamam. Li muy def mooy day lay natt sa xol bu mu wóor ko ne li nga koy wax dëgg la, mu doog laa jottali nag la nga ko doon laaj. Kon dafa mel ne waras naa ma dalal suñu xel ci lii liggéey bi li muy jafe-jafe-jafe, war na jàpp ne li sottal Ay nawle moo koy sottal.
Ah, dëgg la de.
Waaw, niki noonu tam mu wax ne wacharu daaban maskana tibaaxi li sunnatin la maskana tibaaxi, barab boo xamante ne si biir tam dañ fay topp rek ndigali suñu borom yi, waaye lépp luy bidaa te fu ne boo seetloo sëñ daam mi xam na ci dara, sëñ bi waxoon na ne yeneen yi nga xam ne dafa dàqonte ak njàngaleem sëriñ bi dañ ko doon wattandikuloo ci barab bi, ndax yooyu yëpp am na ay jeexit yu muy bàyyi. Sëñ bi pédagogie am dafa noppale, ndax li muy jàngale njëriñ da ngay jàkkaarloo moom. Yeneen yi ngay jàng te amul la njëriñ, wala nga koy jàng mu lay yóbbu ci beneen xeetu beneen yeneen i mbir, loolu li sëñ bi jàngale melut noonu. Moo tax mu bëggoon barab boobu te fi ne na nga xam ne nag xam-xam ak jëfay ànd, lépp luy sottal la koy sottal.
Dëgg la.
Xam-xam bi nag mën naa laytaay, waaye nag njëriñul xam-xam jëfe koy sottal. Looloo taxoon nag Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw moo fare woon jëf ji nag, bu liggéey bi raamaay ba dellusiwaat, ndax ndaka jëkk ñoo ko mas a ànd. Kon sëñ Mountakha li mu def tey jël jëf ji teg ko ci loxol si am di xadi, moom làmbatu lu muy def, làmbatu lu muy def, xam ne noonu la war a demee. Niki noonu tam waccalu daa ban noonu ko waxati woto bi tan fii jamaatan tuqiim asalawaat al xamsi damban yaa hakim. Loolu moom ñun ñëpp tamit suñ bët ba bu réew mi jaxee ñuy ragal corona sax Tuubaa nga doon julli seeni julli. Kon sëñ bi li nga waxoon dara jugu ci. Ginnaaw nag moom kàddam yooyee yàgg ak yéex a fi am, waaye yàgg yàgg la mu wax la suñ borom bi teg bët. Képp ku suñ borom may ngi fan saw fan guddi loolu fa da nga ko teg sa bët. Loolu lañ daale suñ xel ci ndigal lii. Ndigal lii lu jafe la, waaye nag nañu xam ne du lu ñu toog nii rek xalaat ko, daa bokk ci bëgg-bëgg sëñ Tuubaa yi nga xam ne suñ borom nangul na ko sotti ga. Tàbbi ga ñu tàbbi ci biir nag ab cër la, ñoo ngi koy sant suñ borom, waaye nañ xam ne loolu bi ko sëriñ bi wax dakkutoon ñeen di wax ñoom ñëpp la doon waxal, mbooleem ko nama dëkk si Tuubaa. Moo tax fi mu ne téere bi baaxoon na ñu faram fàcce ko ci langue yu bari, nga xam ne kuy ñëw da ngay xam réalité dëkk bi, ndax ni nga fa war a jëriñoo soo ko safaanee da nga fay loroo. Loolu dafa bokk tam ci biir yëf yi. Kon nag li am solo mooy ñaan ndigali sëñ Tuubaa yooyu, bëgg-bëgg sëñ Tuubaa yooyu ak yéenam yooyu ba taxoon mu toog bind. Te fi ne ku ne xam na ne fi ne boo xoolee mébét ak yéenam jooju du moom moo koy bénéficier, waaye njëriñ yi lim laqal ci doomu aadama yi ak lim leen yéene, loolu ñoom ñoo koy jëriñoo. Ndax egg na sax ci fàggu wërsëg, waaye fi ne wërsëg ñëpp xam nañ ne boo ko yoree te waajalul la mën na laa tàbbal ci yàq, mën na ko bañ a jëriñoo, war nga cee lore. Moo tax mu nam lool maanaam worma ak teggin, ndax loolu mooy tax lépp loo yor nga mën koo jëriñoo, mën caa jëriñee. Kon sëñ bi dafa mel ne ñëwut ngir fakkatal nit ñi wala dox seen diggante ak seen àddina, waaye daf leen a bëgg dimbali ba njëriñ yi ñu yor moom te war koo jëriñee, ñoom ñu gën a jege gën a yey ñu jëriñoo ko.
Te njëriñ yooyu àndul ak dara Daa nafaan bi laa dara.
njëriñ yi àndul ak daray lor. Saa nafin bi laa dararin. Léegi nag ginnaaw saa nafin bi laa dararin la nag, njëriñ li mooy tax muy am loolu ci nuru tuuti fitna, ndax li ci bakkan di laaj bu ma ko bàyyee lor lay tàbbal. Yi cay nuru lépp luy nuru am po wala luy nuru ay caaxaan wala luy nuru bidan wala luy nuru lu wuteeg sunna, yooyu yëpp bakkan la engagé, te bakkan noonu borom la. Sëñ Bay Jaxate nee na dane bëy boy la bëgg, waaw dane boy dane bëy boy la bëgg. Bëy mooy rabu àll woowu nga xam ne du rabu àll sax, mooy rabu kër yi, waaye mu nga tekki ko rek mu dugg ci àll bi dem fu ko neex, kenn bañ koo takk moo ko gënal. Waaye fi ne bi mu bëggee loolu du jàmmam, ndax boy ak ci àll boy mooy till, boy nag moom boy la bëgg ci till, la bëgg ci bëy. Loolu la wax moom li muy xaar mooy mu rëcce foofu ci biir kër yi ba fekk ko ci àll bi. Boobaa nag nee na booba nee na seytaane mooy boy gi, mooy till gi ci àll ba, waaye nag bakkan mooy bëy yi. Xam nga loolu li mu bëgg a wax foofu rek mooy nit ñi li ñu bëgg a booyale seen bakkan lañ dox jëm lépp seen loraange ci ne. Kon ka fay taxaw seen kanam di leen artu ak di leen féréwli ak di leen jubbanti, Mooy ki gën ci ñoom.
Moo gën si ñoom.
Mooy buum boobu ñu leen di yeewe nag. Moom la ñuy bañ waaye moo gën ci ñoom.
Wallaahi wallaahi da leen a bëgg a dimbali.
Kon ñu ngi ñaan fi ñu sëñ bi tànnal, Yàlla buñ ko génn benn yoon.
Amiin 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 amiin.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Mamour, daa mel ni waxtaan wi mu ngi bëgg a ubbeeku. Macha Allah, ci taarixal bi ak leeral bu yaatu gi nga xamante ni Sëriñ Dame Fall leeralal nañu ko. Waaye gis nga sëñ Assane, Touba moom borom ni mu ko sañceek ni mu ko bëggee, moom kenn fekk ko si te wax na ni mu ko bëggee. Te alaa kulli haal mooy li nga wax rek, daa mel ni sërëg sor fu ñu si toll rek, fu ñu lem, fu ñu toll rek lemmi fu ñu tolleel, voilà mu ngoog.
Am lu war a tàlli.
Tey ku am tawfeex moom da nga bokk si ñi nga xamante ni dañu bokk si dañuy sottal li nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bëggee.
Ñooy sottal.
Moom la sëñ bëgg.
Sëñ Mamour, si mu mel ni nag kon taxaw nañ ngir kuréel gii nga xamante ni moom la sëriñ bi samp ngir ñu doxal ndigal si ndigalam, ñu doxal ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha di fàttali nit ñi war mooy Touba.
Tubarkàlla, waaw.
Dafa mel ni kuréel googu am na nun ko nosee ba bokk na si jotaay tey bi mooy woote bisub jaayante nag. Ndax war mooy Touba moom dëgg la loxol maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko teg, waaye mooy képp ku bëgg lu baax rek yaakaar naa ni war mooy Touba sàmmale ko sëriñ bi, yow ci nga bokk.
Waaw. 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 Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf sëñ Daam.
Waaw, xam naa balaa boobu nag ñu fàttali ne sax moom niñ koy defee saa su ne rek soxna Mariama Ndiaye fi mu jaarati, ndax moom daal day def jotaay bi saa suñu kiwee rek maanaam mu waajalal ñu xéwal yoo xamante ni daal da koy gàttandoo gan yi, moom soxna
Waaw, ndeysaan, waaw. Xewal ya. Waaw, ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Mariama Ndiaye ndeysaan mu sëñ Bass Jaxate. Xam naa technicien bi si kanam dana ko wanewaat.
Waaw. Ci la bokk ke sëñ Mortala mooy buntam, ndeysaan.
Waaw, di reer yeeg café yeeg was yeeg yi muy àndal rek tubaarkàlla.
Tubaarkàlla.
Ñu ñaanal ko bu baax a baax Fall yaram nii la koy defee saa su ne.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Alioune Badara, di santaat bu baax, di siyaar. Xam naa kilifa yi ci Touba yëpp ngi topp jotaay bi nag. Ñu jot sëñ nuyoo sëñ Lamp moom Cheikh Chérif Assane, sëñ Maam Cheikh Khady Faye, sëñ Moussa Faty Kane mu sëñ Modou Minte itam ma nga ci daara bi, nee ngi topp jotaay bi. Ñu ngi sant bu baax sëñ Daam ci waxtaan wi. Di sant ñëpp, sëñ Xabaan Ndiaye moom itam mu ngi fii ci Ndakaaru di topp jotaay bi, bokk ci njaboot gi. Sëñ Alioune Badara, xam nga damay faral di wax saa su ne rek ne li sëñ bëgg moom faaw mu am, waaye xam naa ñun fekk wuñ carrière, fekk wuñ tam ngasum raay ba ca 1930, sëñ daan koy junj léegi koro ba raay bi egsi. Xam naa sànc yi fi jaar ci yoon wi lu ne murid daj nañ ko. Waaye dangay wax ne sànc bu toll ni war mooy Tuubaa, sànc bu ko gën a métti moom amul. Ndax li tax mooy sëñ Seex ba jikko yi lay defar.
Waaw.
Waaw, te mag ñi dañuy faral di wax ne booy sàmm téeméeri xar mën ngaa yor wenn yat, waaye téeméeri nit ku nekk ku yatam. Ku ne xam na ne yat wu ne dagg, yat wu ne fa ne dagg nañ ko ci yat yi doon sàmm, façon yat wu ne am na fi ne ci dëkk ba. Te it nag maa ngi tuub ci kàddu gi ma bëgg a wax, waaye dafay mel ne ñoom pareeguñ pour def li sëñ bëgg. Maa ngi tuub ci kàddu googu, waaye lu ma wax rek am na lu ma ci xam. Ndax jubbante ko jubbante waat ko jubbante waat ko jubbante waat, maslaa intervention lu ne nga gis ko. Kon dafay mel ne ñoom buñ naroon a dimbali seen bopp, dañuy xool joxoñu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi, te xam ne dëkk bi moom ni xelu ni sëñ daam waxee xelu ñëw wala xelu ñëw, waaye fi ne lonk gi roq gi itam mi ngi ci biir dëkk bi te tege fa. Léeg-léeg moom sëñ bi xam na ne léeg-léeg da nga gis loo xamante ne bii kaa yoo xam da ngay xam ne boroom ma intervenir moom sëñ bi ni ko tubaab di waxee, moom sëñ bi ñëwal boppam. Ndax gis nañ fa yu bari yu fa xew yoo xam da ngay xam sëñ bi xam nga ne moos que sëfoon la ñuy tere ñëw bay dugg ci biir dëkk bi, oto jógee fële rek dajeeg moom fel ko. Xam nga oto bi yebaluñ ko, waaye la ko fel ba tax yëf tasaaroo foofa ba gaa yi jàpp ko, xam nga ne sëñ bee ñëw foofu boobu moom. Kon am na ci loo xam ne faw li sëñ bëgg dana am. Léegi nag Yàlla nañ bokk ca ngay def la sëñ bëgg, waaye sëñ moom li mu bëgg faw dana am. Benn mooy ñi ko sëñ bi sant it nañ xam ne ñoom pare nañ pour joxe seen lépp, ndax fuñ mas a engagé rek coow am fa wala mbir am fa lu fa mën a xewit du tee li sëñ bëgg moom fexe nañ ba mu sotti. Ndax loolu lañ jaayante woon na sëñ bi nag, soxla wuñ de ci àddina dara lu may def sëñ bëgg. Kon mboolem kuy dëkk Tuubaa te fay yeewoo, na nga xam ne la ndigal la sëñ Muntaxa joxoon sëñ Amdi Moodu Mbend daal tam feddaliwaat ko ci sëñ Amdi Xadi Fall, ndigal loolee fi nekk ba tey ji nañ ko daa doxee itam ba tey moo fi nekk, mooy fexe ba li sëñ bi bëgg rek sotti. Ndax nag xam waxoon naa la na la war mooy Touba daa doon jotaay boo xam ne bu amee, parce que man depuis bi ñu defee publication ba léegi ku nekk ngi woote di laaj, gis naa yi ñuy topp, xam naa ne émission yi leen ñor bari na, waaye émission bi ci la bokk. Ndax li tax mooy ñi ngi bëgg a xam ba xam bu Baye Fall yi jógee ci lan la ñuy jóg Ci lan la ñuy ne.
Waaw, loolu de moo xam.
Waaw, loolu laaj nañ ko ay yoon yoon. Loolu moo taxoon moo tax sëñ daam li mu indi léegi ci commencement bi dafa am solo, parce que boobu ba léegi ñu ngi laaj ba xam bu ñu nee bërët ci lan lañ jëm, ci lan.
Waaw, loolu de xam naa ne sëñ daam dana ko.
Waaye ñu ne leen bu ngeen teewloo rek bu ngoon jotee di ngeen xam ba xam ñoom fi ñu jëm.
Laaj boobu sax xam naa ni sëñ daam
Kon ankay moo koy tontu, waaw, moo koy tontu. Moom koy dama koy kii rek, waaye moo koy tontu. Waaw, bu ñu nee bërët ci lan lañ jëm.
mu ngo waaw.
Ndax li mooy li ma wax rek, bu dee marché Ocass benn mooy lu fa barki dee moo jaare la fa lakk mu jaaw. Te ba fi ne nii lañ ko doon bañ ba tax ñu doon kii amaat na fa, ndax kenn mën ko xuus pour mën a fay lakk bi. Mel sëñ daam ñii moo la gën a xam ci jotaay bi ne mbooleem luñ dàqoon gaa yi dellusiwaat nañ, wala du noonu? Yu ci baree baree bari fi ne dellusiwaat nañ, marché bi dellusiwaat nañ, mbedd yi dellusiwaat nañ, ñëpp dellusiwaat nañ, te faaw des na ñëwaat itam. Kon loolu du ñàkk.
Te loolu yëpp si worma gi la dugg.
Waaw kay.
Xam naa ne sëñ Daam, mbokk yi xam nañ ni gis nañ ni am na numéro bu ñu affiché. Ngeen xam ne kon mooy loolu, mooy numéro daanaka numéro hors série la, di numéro spécial boo xamante ni dañ ko def ngir kuréelu sàmm wormay Touba, di 71 71 011 86 86. 71 nag la tàmbalee, tàmbalewul 77, tàmbalewul 70, tàmbalewul 76 60 wala 78, 71 la, 011 86 86.
Waaw, 78, 71, waaw.
Mel na ni nag lu am lu waay di tàbbal, bu ko si tàbbalee incha allah dana dem ci worma gi, anticiper journée jaayante boobu. Lu waay bëgg a xamit bu ci wootee incha allah suñu borom mun na dogal mu daal di jot.
Ñi tàbbal moom mën nañoo tàmbali.
Waaw, ndax ñàkkul ni am na ñuy xool naan waa numéro 71, mais bii numéro spécial sàmm wormay Touba moom la kuréel gi taxawal, demandé ko autorité yi ñu jox leen ko ngir nag te dugg soobu fi Mamour daanele. Mooy mel na ni sëriñ bi teg na ko ci yoxo yi ay boroomi xam-xam, ay kàngam yoo xamante ni nos nañ liggéey bi nosuñ goo xamante ni buñ jógee incha allah xam nañ fu ñu jëm.
Jërëjëf sëñ Aline. Waaw, numéro boobu mooy numéro jaayante bi, mooy dañ koo wut ngir rek war ma ji. Bokk na si lu waay bëgg a tàbbal, boo ko jaaralee si Wave dana tàbbi si numéro boobu dugg si jaayante gi.
Waaw.
Lu waay bëgg a xamit boo sa wootee des na la wuy xamal la ko.
Te à partir fii ak ëllëg incha allah wala gannaaw ëllëg danañ activer aussi Orange Money bi.
Waaw, Orange Money. Waaw.
Fallou, nga jéggal ma bu baax a baax rek ñu wuy waa régie. Mel na ni am na benn page publicitaire bu ñu bëgg a jàllale, bu ñu noppee mën a àggale incha allah. Waaw.